Benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fàllu saa baaya. Li ci des ñëpp ay ibaadu lañu. Ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, ba am fa 12 at. Ñu def ci man diine, def ci man lislaam, def ci man yar, def ci man teggin, def ci man bëgg suñu borom, waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàngal ñu jullit ni ñu war a melo. Ma yaroo ci kër googu ba am 12 at, génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6, yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey.
Loolu mën naa ko seede.
Waaye mbokk yi, li waral ma indi leeral ci sama juddu, ni ñu ma yere ci njullit, mooy dañu maa yar ci njullit ba noppi. Abdou Aziz, coupé téléphone bi. Dañu maa yar ci njullit ba noppi, li ëpp solo ci njullit nekkul woon ci man. Sëñ Baara, dama bëgg nga déglu ma de. Li war a jëf ji ma tuddee ko addiya. Xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau, mënoon naa ko tuddee teraanga, mënoon naa ko tuddee delloo njukkal, waaye dama ko tuddee addiya. Li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji, lim def ci man, ab sëriñ moo ko daan def ci taalibeem, ab wàlliw moo ko daan def ci waayam. Wala fa yàq baat bi tuddee ko wàlliw, waaye tuddul wàlliw, wàllu yiw la tudd, dalay jege wàllaa yiw. Waaye Yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam, te jëmm ji da ko def ci man. Mbokk yi, xam ngeen loolal la?
Mooy lan?
Doyloo Yàlla.
Loolu am na ci moom.
Damaa judd ñu tudde ma Seydina Omar, ma judd ba nii ma toll, sama doyloo Yàlla ci intérêt laa ko tegoon. Waaw, bisu wax bu jotee ku waxul doo gor. Ngeen baal ma nag ci reetaan yi, parce que waxuma pour ñu ree. Li may wax daf maa ñor, ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee, ndax Omar a ni mel, muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que li may wax daf maa ñor. Dama ne damaa judd doon jullit, ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab, yar ma ci diine ak lislaam, ci ay kër ibaadu laa jullee, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, xam sama diine, jàng alxuraan, jàng xasida yi, jàng li nga xam ne mooy xaddis yonent yi, gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóoluwuma ko woon. Ku ma déglu dëgg dëgg da tey. Dama ne man dama gëmoon Yàlla, man Omaro dama gëmoon Yàlla suñu borom, bëgg ko, waaye man wóolu ma woon Yàlla. Kii moo def ci man wóolu Yàlla te waxu ko ak man. Maa ngi leen wax lu gën a mbokk yi, lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci ba àdduna tukki. Président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko. Xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu, waaye kii dafa def ci man doyloo Yàlla, wóolu Yàlla te waxuma ko. Mu bëgg leen leeral nag ni mu ko defee ci man. Damaa gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóolu ma ko. Xam nga tax wóolu ma ko? Mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ. Déglu leen mu baax. Maa ngi dund di am yaakaar ci nit, jàpp ne mën na maa jariñ. Maa ngi dund di ragal nit, jàpp ne mën na maa lor. Ba maa ndek ki la den ci man. Ay waay, ay waay, Yàlla nañu ma dégg. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fat Jaxate, fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax, Yàlla nañu ma dégg. Dama ne dama judd di jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, waaye wóolu moon Yàlla man. Man doyloo moon Yàlla. Parce que li may dund yëpp ba nii ma toll, maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor. Maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ. Kii laa jege, waxul, dafa jëf, jëfaat, jëfaat. Ma dem sama kër toog, tëdd, sàngu baag bi, taal climatiseur bi, boole ko ventilateur bi, dégg bi féex, ma def prise de conscience, xam kii li muy dund ak man, li muy fay. Ma xam ne kii mi nga may yar ci doyloo sa borom. Li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo Yàlla. Mbokk yi, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci alxuraan rek, sama signature, ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ci nekk nut signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé. Mu ne ah, comme yéen nag, yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaay leen ma wax leen sama signature. Ñu ñëw, mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax ni Allah subhanahu wa taala? Mu ne waa, lu ma soob laay def, fi ma soobee ak ni ma soobee, kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyi teg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee géntu ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor.
Jege kii mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee, Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010, 2011 bi ma dooree sama carrière, ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam. Te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocci 2019, dañu maa rocci ba album C'est Fini génne ba noppi, dañu maa rocci ci njabootu Waly, yóbbu ma ci baada touche bi ngir defar ma, raxas ma, leneen bi ma raxasaat ma, indiwaat ma. Maa sant Yàlla ci sama dem gi. Sama dem gi may lii de, sama jëf ji. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma demul woon du ma ko jëf, ndax du ma xam kii mooy kan. Sama dem gee war a sama jëf, maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doonul woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama dem 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu siwaat, maa ci sant sama borom, ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw.
Bilay yaa di.
Masagu nag, ndax ba may dem réeroo wundu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku dekk sa bàmmeel mi ngi ni toog, nit du teg nga di ko faral. Maa ko woo ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la. Maa am fa veeram, am ndigalam, mi ngi di toog. Ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba, dem ba ca biir la ma ca war a fekk fekk ba ca Yàlla wan ma la ma cay wan, ma xam ca la ma cay xam, gindeeku ca te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog. Waaye ma sant Yàlla, ndax li ma sante Yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après, fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase, ba war a ànd dem doxal, muy Mohamed Seck mu Wali ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro, fan laa koy waxee? Ndax ko Yàlla ba li war ci man def nañ ko ba mu dellu siwaat ci suñu doom yi ràññee guñu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bi ma dellu see, mbokk yi, li waral ma ne leen gëm Yàlla kii ko def ci man. Gars yi nañu maytu di juger nit ci métier. Maa ngi leen wax lu doy waar. Sénégalais yi, maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey. Boo may jëlee kaamil, man laaj ma ci Sénégal jigéen bi gën a sell, bi gën a ragal Yàlla. Sama yaay ngi fi dund de, man sama yaay man mi ngi fi dund, ak yeneen yaay ak keneen ak keneen, mais man li ma gis laa wax, li ma fekk, li ma sama bët may. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Omaro xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf. Man xaw ma ko, man Omaro.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dama ne man Omaro, sama ndey ngi fi, Zeyna mi ngi dund, li ma sis gi la dëkk. Waaye man xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf, man xaw ma ko, man Omaro.
Wax Yàlla lay sant ak yonent.
Te moo ne ci suba ba ngoon saa bu xëyee liggéeyam mooy mbalax mu neex, ñu fay ko mu ñibbi këram dundal ak njabootam. Waaye terewu ko doyloo Yàlla, gëm ko, wóolu ko, waxtu juróomi du ko raw.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne leen maytu leen di juger nit ñi ci seeni métier, maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def. Nit ñi ay nitu Yàlla nañ leen bàyyi seen borom. Kii la Yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko, man mii di wax ak yéen. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu defal ma lavage, yóbbu ma. Waaw, ba dañ ma defal lavage, dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma. Faba Gueye, ndab boo ko bëggee dëgg, togg sa ceeb yàpp ba mu neex, say naw la ñëw toog nga ne danga ko ci yàq, balaa nga ko ci yàq di nga ko raxas. Dan maa yóbbu woon ngir raxas ma. Waaw.
Madaar la.
Dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Ba ma raxasee ba ma set, delloo siwaat nañu ma. Waaye xam nga lu garaaw? Kenn comprendre li war a dem gi, kenn comprendre li war a ñëw gi, ku dul moom. Sëñ Baar, ku dul jëmm ji, juum nga ci sama dem, juum nga ci sama ñëw. Kii képp moo mësta juum ci sama dem, kii képp moo mësta juum ci sama ñëw. Te dama la koy leeral tey. Bi ma demee coow lu nu kur wax ji bari, may génn ci presse bi naan ku tas sunu soirée bi yobal ci bombe, pompe à gaz, ku ñu indil fusil danañ koy jëflante ak yow. Di simb, waaw, di simb ak di cinéma, di showbiz. Biñ ko tegalee vidéo bi, xam nga lu mu tontu? Ndakaaru xam nga dafa xat,